Ñaanal grâce décembre bii nii, grâce bi la ñu wax. Diomaye ak Sonko, dimbali leen si ngir Yàlla ak yeneen bi, ngeen geesu longue peine bi, ndax grâce ñuy bàyyi yëpp muy am coow. Xam nga ñan la ñuy bàyyi? Ñu tëj ay 1 mois, 2 mois, 3 mois, ñooñu la ñuy tëj, ñu dese 2 jours grâce bàyyi leen. Mais dañoo bëgg grâce bi mu longue peine yi ne fii nii, 10 ans yi, 15 ans yi ak remise de peine bi, mu jàpp leen baax a baax, wàññi leen, ndax booy instant yi dawatuñ milieu. Booy fu mu ne nii dawatuñ milieu, booy olof milieu la ñuy daw. Amul mu la dañuy liggéey dimbali seen waajur. Nañ jàppale booy te Yàlla tax, ñu wàññi leen longue peine yi, ñu wàññi leen ñu si grâce mun a bàyyi, ñu bàyyi leen te Yàlla tax. Ndax kuñ tëj 10 ans mbala 15 ans, nga may ko grâce su 5 ans mbala 6 ans mbala 7 ans minimum, loolu may grâce. Mais kuñ tëj ay 3 mois, 2 mois, ay 1 mois, xam nga grâce ñëw nga bàyyi ko, loolu yàq grâce kese la. Président bi nag ñu ngi koy wax grâce bi na ko yaatal bu baax a baax 31 décembre, ñëpp gis ci seen bopp. Waaw, ñu ngi ñaanal ñëpp nag, Yàlla na Yàlla defaral jàmm. Doo jël Thiam, non, na Thiam wax.
Mbër, ci loo ne?
Jéeri Ngoone, maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Mbëri may nga àndal kan?
Ak Talla.
Ak Talla.
Yaa Bantamba ñëpp.
Waaw.
Mais ci loo nekk?
Waaw, maa ngi nii rek.
Tey la moo waraloon sa taxawaay, sa teewaay fii?
Waaw, sama taxawaay fii moom du gulet quoi.
Waaw.
Ndax yow ku ne xam na ne la majeure partie yi ne fii yëpp tamit ñoo ko doon dundandoo fii. Waaw, ñu may taxaw tamit si lépp di ma jàppale. Kon tey jii tamit rafet na bu lay amee fii nii ma ñëw quoi. Loolay suñu yoon.
Tey ba nga ñëwee fii tey, loo yëg, ban yëg-yëg nga am tey ba nga dugg see fii?
Waaw, kontaan kontaan rek. Waaw, lenn rek moo ma xaw a métti mooy yéex a ñëw bi. Si loolu laay jégaluwaat bu baax, ndax bëggoon naa ñëw gën a saafonte gars yi. Waaw, mais kontaan nañ daal, di leen ñaanal su leen suñu borom yal na leen Yàlla teggil natt yi, ñu gaaw ñibbisi waat ba ñu bañ a def loo xam ne danañ fiy dugalaat. Waaw, loolu rek lañ leen di ñaanal.
Ma ne la kii dañ koy wax dëgg, dara am ci kaso bi moom dong lay gis, doo gis benn mbër.
Xaaral, loolu dina ñëw, loolu dina ñëw. Xaaral, waxal yow.
Wuy ma tey. Gis nga tey ay bébé Talfa, ñoom ñëpp mbër yi nga xamante ne ñu ngi ci biir. Est-ce que ñun ah Dame Junior am problème ak yooyu noonu, est-ce que ambiance bi am feenee ak bi am fii, est-ce que ça fait deux?
Waaw, xam nga moom mënul bokk moom, liberté ak ñàkk liberté mënul yem. Waaw, ndax ñoom tey jii tamit dañ leen teg ci ay conditions, génnal heure bi, lekkal heure bi, defal lii, boo ko doon ñun ñu ne si mbedd bi. Mais di gën a sensibiliser waat rek sama mbokku mbër yi, di leen wax ne ñun ñoo war a valoriser sunu làmb, bañ fi indil daraay violence. Waaw, ndax tey jii tamit lii sunu mbokku mbër yi di def neexuñu.
Waaw.
Waaw, neexuñu si benn côté. Waaw, loolu yëpp ay xeetu indi violence la. Ñun dañuy ñëw si làmb, ay nit dañuy topp ñaari doomu aadama, mais loolu noonu duñ ko jéem a ñori, duñ ko incarné, parce que ñun ay mbër lañ bëgg a doon, te ñun dund mbër la ñuy dund. Waaw, booy ne fii ñoom bébé Talfa, Ada Fass Junior ak képp koo xam ne mbër nga ba sama grand ñànk, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñu gaaw ñu bisiwaat ak képp ku fi nekk. Waaw, képp ku fi nekk rek, ku lim juum, mais bëri na boo yoo xam ne tamit moo xam ñu dëkk Pikine, ñu dëkk Guinaw Rail, fu ñu mën di dëkk. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na leen suñu borom teggal nattu yi, di wax ne kontaan nañ bu baax tamit si ñëwul fii.
Mais ba nga bëree ba tey, ba nga bëree ba pare, lan la gars yi wax ba xam ñu ñëw seet si lan la wala seet si wun la?
Waaw, ba ma bëree ba tey moom gars yi moom ñu ngi wax rek, mais ñun Jéeri Ngoone buñ sañoon bañ bëree si ëllëg si ñu joxaan ñu avance, parce que laa may suñu métier. Waaw, ñun amuñu benn fuñ jëm lu dul dem entraînement, ñëw toog si indien yi. Waaw, kii ak nii, capitaine ak nii, kenn doonu la ko présenté. Waaw, kii bu ma ko gisee sama xel day dal, gisaat sëñ Baye sama wet, keneen ak keneen, ñoom xaali. Yàlla na jàmm yàgg daal. Mais comme ni ñuy wax chaque jour rek, ñu ngi fi pour làmb, ñu ngi fi pour adversaire yëpp, amul kenn ku ñuy moytu.
Mais lan la gerte dañ koo dégg ci benn interview, nee na indien yi dañ leen sotti ay ndox mu sedd.
Ah.
Waaw.
Ah, indien moom wax si ñoom yomb na.
Waaw.
Mais jëflante ak ñoom moo jafe.
Jëflante ak ñoom
moo jafe, ak dékku leen ba keroog ngay bëre ak ñoom, di nga rëccu loo doon jëlee avance indien yi.
Mais Prince Lac de Guiers, Prince Lac de Guiers. Loolu.
Waaw, comme lu ma la wax rek, Prince ak mbër boobu ngay wax nii.
Waaw.
Prince ak keneen ku mu mënti doon, képp ku si jël avance Prince, di nga xam ne indien yi ngay bëreel. Yaa ngi dégg?
Képp ku jël avance Prince nga ne.
Di nga xam ne Prince ngay bëreel plus indien, te indien xajuñu si nit.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Wax loo xam ne
Tegu ko fenn, mu ngi wax yaa am ku jege presse ku ñëw si kaw naa ko ay lamb ji sampal nii. Ñun amul kenn ku ñu jege ku xam Lac de Guiers. Ñun suñu biir indien yi xamuñu benn mbër bu dul presse.
Waaw, mais yow ba nga daanee ba pare, woo nan la, proposé la Lac de Guiers ak yeneen mbër wala?
Waaw, Jéeri Ngoone, man moom lu ma la wax si lu jëm sama combat, waxuma lu am. Entraînement rek lañ ma sant wala ñëw ne moom mbër bi kat la ñuy doxal, ma ne gars yi gérer.
Mais presse Lac de Guiers ci biir géew.
Ci biir géew.
Waaw.
Ma daan ko ba mu jaaxal, amul lu ma si xalaat.
Lac de Guiers.
Est-ce que moo daan Lac de Guiers ba mu jaaxal?
Barke maam, war sax moo baaxul, mais ñun xam nañ ne si ñun. Mais Lac de Guiers bu ñu doon bëre, bu arbitre bi wàccee loxoom, nu ma doon def morom mi, nu ko raw laa koy def.
Da ngay taxaw xaar ko wala moom mooy wala da ngay ñëw?
Xaar, man may ñëw si kaw, man nag maa yónnee yaa xam te mu xam nga leen lu may dellu ginnaaw.
Xam nga kuy pressé.
Mais drapeau Bébé Talfa bi tey, loo ci wax?
Waaw, Bébé Talfa, Yàlla dafa def mu jël drapeau bi.
Waaw.
Waaw, ma ànd ak sëñ Baye, te sëñ Baye moom Bébé Talfa mbërëm la.
Waaw.
Malgré que ni yaa ngi dégg, maa moom ñooy ànd si lépp.
Waaw.
Mais tamit xam nga tamit sportif la, soxorul.
Waaw.
Gis na si moom mbër, gis na si moom jàmbaar. Yaa ngi dégg, te moom lu mu bëgg dama koy bëgg. Yaa ngi dégg, Bébé Talfa drapeau bi drapeau la, mais ñun dañ koy yóbbaale tamit ginnaaw raay. Waaw. Noonu la demee daal, ñun ñëpp ñoo far. Yaa ngi dégg. Mais daal muy Lac de Guiers.
Waaw.
Muy Modou Lo.
Waaw.
Keneen ak keneen.
Franc.
Bàyyiwul fi kenn.
Déggoo lu ma la wax, man mbaru Pikine rek laa dul
Pikine rek la fi bàyyi.
Mais ana Maafe?
Maafe mu ngi fi, di nuyu tamit gars yi bu baax, ku si mel ne ñoom Khalil Diamond Tour.
Waaw.
Tarkindaa bi, waaw.
Taay moom daa mel ni Yàlla.
Di nuyu tamit Père Bécaye Mbaye bu baax, di la jégaluwaat.
Waaw.
Di la jégaluwaat bu baax, di la wax ne damaa amoon imprévu rek.
Waaw.
Waaw, mais bëggoon nañ teye émission bi. Ndax ñun tamit lépp loo wóote tamit dañ cee war a teew. Waaw, ñu ngi lay jégalu bu baax, boo ko jàppaatee tamit dinañ teew incha Allah.
Waaw, yow tamit dina ñaanal jàmm ci barke man maa ngi nii.
Jaajëf.